Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. 9h jot na ba weesu 27 minutes. Di leen gërëm bu baax a baax ci seen fidélité. Dellu soit nañu ci seen journal des faits divers bi nga xam ne moo di Xalaas ci suba si. Ànd ci ak ba tey Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Passepartout. Mouhamed, maa ngi la ziar.
Jërëjëf Kals, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax it, di leen sant, di leen gërëm, nuyu Passepartout, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ak sutura ak wér.
Passepartout, na nga def?
Jaajëf waaye Kals, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu Ñu ngi sant bu baax a baax.
Naka suba si? Ba lépp jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Mohamed.
Waaw.
Le moral est bon?
Très bon.
Pour dimanche?
Ah, naturellement. Yow tamit ah.
Ah, ci yow laay xaw a nattee bu ma xëyee suba si rek.
Mu dee Kals.
Waaw.
Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Dëgg la de.
Ay ñee moom football ak ñoo créé football ak seen championnat gën a dëgër ak joueur lu mu ci mën di doon, Yàlla ñëpp la fi nekk.
Di ñu tiital.
Li ñuy def, buñ ko mënoon duñ ñu jël si. Ñaata africain ñoo nekk championnat ba?
Ak a bëri.
Dëgg la de.
Ñaata sénégalais ñoo nekk championnat ba?
Te ils sont d'ailleurs les meilleurs, hein.
Ba ñuy def Edouard Mendy góol bi fi gën a taqe foofa ci Angleterre, ana yeneen ya?
Ba dëgg de.
Ay ñoom Pickford, ñoom Ramsdale, ay góol yi anglais.
Ñoom fu ñu newoon.
Waaw, Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Kon xel mën naa dal de.
Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Macha Allah.
Nañ ne lañ kii rek, nañ rafet njoxtu rek tey ñaan.
Waaw, te dimanche sax soreetul.
May ma ma gërëm partenaires yi.
Ay ci ñu dem.
Nga may fàttali date bi nii ni nga mënee tiitalaat.
Ah, kon yaa ngi tiit. Acca ci partenaires yi.
Gërëm ñi nga xamante ne ñooy waa Vite Fait, dellu siwaat, yàgg ànd ak ñun ci Xalaas, yàgg gunge réew mi ci yu baax. Vite Fait nag ci dafa indi gamme boo xamante ne ji su ma toogoon di leen limal ya ca nekk, di ngeen xam ne ñàkk ko am baaxul. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère di waa Vite Fait, ñoom ñi nga xam ne ñëpp leen xamee cuuraayu bant bu baax bi dàq yoo efficace, ànd ak xet gu neex. Ñoom ñi fi indi frotté Vite Fait, ñoom ñu indi insecticide Vite Fait, ñoom ñi nga xamante ne ji ñoo neexal àdduna jamono ji. Ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Dinañ dikk ak yéen ci yi ñu indi ci décembre bi, mais également cuuraay yu baax yi nga xam ne indi nañ ko. Dégg naa ci cuuraay yi ñu indi am na ay cuuraay aawo, ñaareel, ñetteel, ku ci nekk ak sa bos. Loolu lépp ñoom ñoo ko indi, ñoom waa Vite Fait. Dinañ leen ko gën a gën a gën a détaillé. Partenaire beneen ci Xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal. Di leen fàttali rek ne promotion bi mi ngay wéy ba léegi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, ci lunettes yeeg accessoire de lunettes yeeg cadre lunettes yi ci boutique yëpp nag. Mi wan également di partenaire bu baax ci réew mi, baax lool ci Xalaas. Ñu leen di remercier bu baax a baax ak téléphone yu garantie te wóor yi ñu indi. Téléphone yi toj jamono, Mion moo ko indi. Ay tablettes yu baax ngir xale yi, njëggu yomb, loolu la Mion def, garantie 12 mois ci seeni produits, mais également service après vente bu efficace bu nekk Grand Yoff, boo xamante ne ji dab seen bànneex rek moo ko fi tax a toog. Lépp leen jaaxal ci tablette wala téléphone Mion, bu ngeen fa demee seen aajo dina faju. Ñi ñooy partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas, Kalzam.
Macha Allah, di leen gërëm bu baax a baax a baax, partenaires yooyu nga xam ne ñoo ñuy gunge. Passepartout, amul express Xalaas?
Am naa express kay, Ndiaye. Kumba te mu nekk service commercial TFM. Maama moo réer.
Maam ji.
Waaw.
Waaw, Kumba moom nu mu sant?
Madame Senghor.
Ah d'accord, da ngay wax loolu kay.
Waaw, madame Senghor daal, nouvellement mariée, fraîchement mariée.
Ah d'accord, waaw, da nga ciy dolli loolu également.
Del leeral.
Maamam bu tudd Babacar Samb moo réer, mi ngi am 86 ans, 86 at, dëkk Jëppal 2. Dafa demoon doon julli ji démb, ba léegi gisuñu ko nag. Waaw, ku ko gis mën nga woote ci 77 642 44 72.
Démb.
Wala 77 646 34 02.
Li ma daan dégg mooy ku for xale bu réer, waaye ku for maam ju réer moom dégg gu ma ko.
Waaw, ah. Mën naa nekk Yàlla
Mais nu mu tudd suñu maam jooju?
Babacar Samb.
Babacar Samb.
Babacar Samb, waaw, mi ngi dëkk Jëppal 2.
Donc képp koo xam ne daje nga ak mag mu nuru la ko gëlëm, ba mu ne la dafa réer rek, xamal ne suñu maam la.
Mi ngi soloon benn xaftaan bu somo ak benn bonnet bu marron.
Wala ñu woote ci 77 150 17 17.
17, waaw.
Kon suñu maam a réer.
Voilà.
Waaw, suñu maam la, waaw.
Suñu maam dafa réer.
National quoi.
Yàlla baax na.
Ndiaye.
Fu ñuy tàmbalee?
Ndiaye da tey ah mu ne.
Ñëwal.
De damaa yaakaar ni man lay pour man dafay wax ne
Dañ la doon jox faañ noonu feeñagul.
Ndiaye, Abdou Fatah Kébé.
Waaw.
Fan yëpp ñu ngi fi daan waxtaanee. Ñii di yéeg bus yi, ñu lay may pomme ki banana, café ak boisson. Ñaar yoon, su ma juumul.
Am na ku ci dundoon sax lu doy waar diwaanu Mbuur.
Kii même bi la dund fii Dakar ak Tivaouane.
J'ai pas compris, dugg ci bus yi.
C'est-à-dire dafa am benn waa joo xam ne bus yu lay topp horaire yi.
Waaw.
Da ngay ñëw dugg, waa ji dina fex ba côtoyer la. Nekk ak yow xarit ci yoon bi. Mais da lay drogué.
Ci lim lay jox.
Waaw, boo nelawee xam day mel ko ànd ak yow. Sa bagage yëpp lay jël.
Boobu ana waa bus ba, Mohamed?
Non.
Non, dañuy jàpp ne yéen ànd.
Wala nga yaa ngi nelaw. Maanaam tey suñu toogee man ak yow.
Waaw.
Ñu toog di waxtaan.
Waaw.
Xam nga man ak yow moom suñu waxtaan xam nañ fa muy jëm.
Waaw.
Nekk cay wax di débat.
Waaw, di dem rek.
Nit ñi dañu yaakaar ne ñooy ànd.
Ñoo ànd, dëgg la.
Léeg-léeg ma génnee sama saak beñe. Te yow da ngaa bëgg beñe.
Waaw.
Ma ne la kii.
Beñe, surtout beñe fajar yi.
Voilà.
Waaw.
Nga dóor ca ba gàtt, ndekete am na lu ma ca def. Da ngay jékki-jékki rek wéeru ci kii bi di nelaw. Mu rocc la ba nga set wecc. Arrêt bi ci topp lay wàcc.
Ma ngoog.
Bu ko leeree ne encaissé na xaalis. Te xam nga horaire yi généralement ñi ciy dugg ñëpp ndeysaan. Sama classe gi la ñëw Ndakaaru daan seen doole.
Waaw.
Rayante ba amas tuut ne nañ dem dëkk ba. Soit yeggale chantier bu fa nekk. Wala par exemple nga am sa rakk juy sëyi ba sa rakk juy takk jabar nga war dem.
Dem.
Tuut si nga yor. Moom nga yóbbu.
Da nga koy dajale yóbbu, dëgg la.
Léegi nag loolu la gaa ñi xam ba tax na buñ duggee ci horaire. Pexe muñ mën a def ba nelawal ki ñu dendal dañ koy def.
Kon kooku Ku maîtriser horaire yi la kon ko.
juste pour vider ay poche am. Très bien.
Te def na ko diggante Dakar Mbour, xam nga boobu Mbour la woon. Def na ko diggante fii ak Sandiara, Sandiara ba aussi bëri léegi si yoonu Mbour bi la. Bi yoon def na ko fii ak Tivaouane.
Wax nga dëkk bu neex.
Sandiara.
Waaw.
Xam dara.
Ñuy dem.
Déglu.
Dama doon jël oto pour ñëw Tivaouane. Yàlla dogal nag benn gain fekk ma arrêt bi ma toogoon, laaj ma ba xam oto wuy dem Kébémer am na fii. Après ma ni ko waa am na fi, parce que am na ñuy laajte depuis ma fi nekkee ba léegi ay Ndar côté yooyu noonu. Après ñu toog noonu di waxtaan, ma ni ko man moom oto bu ndaw lay xaar mu. Après ci noonu mu ni ma guddi moom jëru ngay naan oto bu ndaw ak yooyu noonu, mu ñëw rek dugal. Ci noonu la benn bus taxaw, ñu yéeg. Après bi ñu yéegee ci oto bi ba toog nii, man sama bagage sax moo ma ko ajal nii sama ci oto bi ci place placard yi ñuy teg saag yeeg yooyu noonu. Mais sama saag moom dama ko téye woon ak sama sacoche boo xamante ni sama téléphone ci la nekkoon, sama carte d'identité nationale ak sama kalpe ci la ko jëlee. Bi may yéeg nag dafa wàccaat jënd café. Bi mu jëndee café nag jëndaale ma ma naan. Après nag dama sentir ni nelaw naa. Bi ma nelawee ba yeewu laa laajte ni ñi ma dendaloon ni ana waa ji toogoon fii. Moom mu ni te moom dañu moon Kébémer la jëm, man ni Tivaouane. Mun ma woon comme que Kébémer la Tivaouane nga jëm, maag yow mën na noo ànd. Léegi bi muy wàcc di jënd café bi noonu, daf ma dénk saagam moom. Bi mu ko ubbee benn enveloppe la moo si nekk, mu bind gi 350 000. Ni ma yow moom wóol naa la, téyel ma ko ma jënd café ñëwaat. Ci laa ko téye. Bi mu ñëwaatee nag, même bi muy def loolu pour pousse sama yére pour jël kalpe bi, kii bi, sacoche bi, am na waa ji ko gis sax. Bi Yàlla dogal na bi mu ko gisee dani ko kii dafa xaw a feebar, ñoo ànd, mais dafa yaramam moo tàng, moo tax mu koy simmi. Finalement ma yeewoo laa leen laaj, ñun ma waa ji wàcc na. Noonu la demee. Yàlla dogal na nag sama compte yëpp daf ko retiré, sama pièce d'identité, carte d'identité bi nag Abdou Fatah Kébé moo ci nekk, dëkk Tivaouane.
Dégg nga Ndiaye.
Fata de def nañ ko.
Waaw, Abdou Fatah Kébé non seulement yóbbu nañuy bagaasam, yóbbu xaalis ba nekkoon sacoche ba, jël téléphone ba, vidé ay comptam.
Ci Yàlla.
Waaw, Abdou Fatah Kébé moo ne ci carte d'identité bi. Ndiaye, lii chaque fois dañuy wax.
Amee buñ bàyyi. Xam nga ñi lay dégg tey ak ñi lay dégg suba duñu benn. Yéen ñiy jël oto, bu ngeen de àndee ku ngeen xamul, bu mu leen jox ngeen lekk.
Waaw.
Bu mu leen jaar ci sëñ bi. Bu mu leen jaar ci football bi. Bu mu leen jaar fenn.
Waaw.
Ñi ngi ànd daal toog di waxtaan, waaw, tëye li nga yor, ma tëye li ma yor rek, jàmm na ñooy.
Ku ne TCF.
Jeex na.
Man de gis nga Ndiaye, Waxtaan gi sax dama ci dul fekk.
Waaye ñun nag dañu mën laamisoo de.
Mën ngaa waxtaan sax.
Waxtaan.
Waxtaan moom nelaw loowul kenn.
Kals.
Waaw.
Dama daan jël fii horaire Dakar. Jëma moom Richard Toll. Patt bi, ah, patt bi Dakar ba ñàngee moom laay maye.
Am na loolu, am na ñu bindoo noonu.
Am nga ci droit.
Mais am na ñu yaatu ñoo xamante ne ji fu nekk dañuy waxtaan.
Dañuy bëgg
Donc wa gis nga bala ngay xam ne ñun réew mi Yàlla dañoo may dara. Nga dem ci réew yi tugal yi.
Dëgg la.
Fu ñu mën di nekk seen téléphone la ñuy sëgg, kenn du wax ak kenn. Baax na nag quelque part.
Njaay.
Am na fu mu baax.
Njaay, maa koy dëggal Njaay, Yàlla boo réer.
Waa kay.
Boo réeree di nga xam ni.
Tumu moo waxtaan noppi googu ñuy def ak nekk seen mbiri bopp am na fu mu baax, waaye ñun Yàlla séddiwuñu loolu.
Fii du Sénégal de. Yi mel ni ku lay daw.
Ñaar dañuy bokk oto waxtaan ba xam ne ay mbokk lañu. Waaye nag bu ñu yegg ci di la jox ngay lekk moom. Parce que saay
Nga ne Yàlla boo réer fan tugal.
Fu ñu jëm?
Waaw.
Nga ne Yàlla boo réer tugal.
Tugal.
Waaw, parce que yow dëkkoo fa, ñu fa dëkk duñu fa réer.
Sa classe gi.
Boo fa réeree de di nga mel.
Man réer moom dama ci gaaw moom.
Fu ñu jëm?
Laaj xanaa wax ñu sama réer bi boo dañ koy denc.
Réer ma réer rek woo.
Man réer naa ci ñaari rue yu niroo yu gaaw, Njaay, ñaari rue yu gaaw.
Foog ni sa àddina tukki na de.
Mbedd yee niroo, ma dem def grand tour nekkate xoolal Njaay, foofu kenn du fa dox yow.
Déet, insolite bi mooy man mi réer Touba.
Loolu moom Njaay, loolu moom mënta nekk.
Di laajte ñu naan ma corniche ba, ndekete Touba la fa nekk ci corniche. Kals corniche bu ma dem rek ndekete du booba, may wër corniche yi ba màggal ga jeex.
Corniche bàyyi laat.
Tourné nga doon def.
Man mi réer biir Touba.
Mouhamed Ndiaye anam fu mu réer Touba.
Xam nga loolu.
Eh Ndiaye, en parlant de bitim réew, ah. Am na benn Sénégalais bu nekkoon Paris. Mi ngi dëkkoon quartier bu ñuy wax Bagnolet. Bagnolet nag miin naa ko parce que fa laa daloon. Fa la dëkkoon. Léegi dafa jóge woon foofu ca Paris.
Ñaataat nga def France?
Bon, man def naa fa première fois bi 6 mois, deuxième fois bi ma def fa un mois, troisième fois bi ma def fa une semaine. Dégg nga Ndiaye, Assane Gueye moomu.
Waaw, Assane Gueye.
Waaw, dafa jóge woon Paris ñëwoon vacances Sénégal. Am yu mu doon lijjanti. 2019 ba tey nag ña nekk dëkkandoom ya nekk foofu ca Paris, Sénégal yi gisatuñ ko, dégguñu ko, xamatuñ ci lu mu nekk. Mairie ba ñëw na ba dajj na këram, changé nañ buntu ya, changé silité, ay bagages am ña nga foofu. Nee nag fii la dëkkoon ci Wakaam.
Daf leen da tàggoo.
Ñu dafay ñëw Sénégal lijjanti ay quelques papiers.
2019.
Waaw.
Ñoom déggaatuñ ko te delluwaatul.
Delluwaatul, waaw.
Dajj nañ néegam.
Waaw, mairie ba ñoo def loolu.
D'accord.
Waaw.
Kii moom lu ko daal?
Marie ak Moustapha.
Waaw.
Moustapha ab gardien la, Marie jabaram la. Dañu leen a jox benn kër R+4, ñu ko doon garder. Ñu loué appartement yëpp, jël caution yi ne tir.
Ñoom ñaar lañ ko jox wala waa ji lañ jox pour mu garder?
Waa ji mooy garder, jabaram defa léegi nag.
Xam nga ne Sénégal fii jigéen ju dugg góor a ko dugal.
Léegi mu encaissé.
Bii nag c'est le contraire, Ndiaye.
Ah bon?
Bii nag nee nañu Marie moo dugal Moustapha. Moustapha nag fay nay téléphone am. Courtier bi tamit dinañ ci ñu xam naa suba parce que boobu bële maa ngi koy woo. Day sonné rek.
Loolu Dakar gii la xewee.
Ndakaaru gii fi mu toll nii, ñii dañoo jommi ndax borom kër gi ñëw nee nañ génn dans 15 jours te joxe nañ seen caution, ñii caution 150 000 3 mois, ñii 80 000 3 mois, 4 étages.
Moustapha ak Marie ñoo def loolu.
Nee nañ Menteng Ndiaye.
Ñu déglu.
Déglu.
Affaire bi ah ñun la dal, sama sœur bi moo la doon woo sànq, yow la doon waxanteel. Femme bi ak jëkkëram ñoom ñoo ñu loué benn kër immeuble R+4, première ba quatrième. Mu ne moom moom kër gi, ndekete waa ji ci boppam lañ jëloon pour mu garder. Chaque fin du mois ñu koy fay 40 000, ñun xamuñu ci dara. Mu ñëw ubbi appartement yi, deux chambres salon yi mu loué ko 150 000, ku nekk joxe ko trois cautions 450 000. Man mi di waxante ak yow si loolu laa ci ñooñu laa bokk. Studio yi mu joxe ko 80 000, ñooñu tamit jox ko 3 mois. Mu taxañ yëpp boole lépp te toog rek borom kër gi daal di ñëw daal ne moom mooy borom kër gi, moom moom kër gi, kon ñun nañ génn. Moom dafa jëloon Moustapha rek pour mu luweel ko. Femme bi Marie Guèye la tudd, moom mi nga xam te ne moom moo ne moom moom kër gi, moom Moustapha Ba la tudd, moom moo ñu luwee kër gi, moom moo jël suñu xaalis daal di daw.
Par la suite ñun nañ leen porte plainte police Golf, mais ba tey amuñu ci benn suite ndax ñoom dañ ne comme moom dafa fay portable am mënuñu ko rechercher. Léegi ñu dem section de recherche. Section de recherche aussi bi ñu fa defee suñu plainte, dañu envoyé waat Golf, même police bi rek, même police boobu la borom kër gi fa la waxoon ne fa la dem porter leen plainte. Ñu dem wuy ji ñaari yoon, wuy ji nañ ñaari yoon ci ñoo xam te ne dañoo lekk ay millions jàmb. Ñu wuy ji dem ñëwaat dem ñëwaat, troisième fois ba ñu waree dem wuy ji ci lañ dawee. Donc ñun ñu ngi nii, wax dëgg Yàlla, borom kër gi nag ñëwagul wax ñu dara. Daf ñoo joxoon benn sommation ne ñu 15 jours, mais 15 jours yi passé na, gisaguñ ko. Mais xam nañ ne à tout moment mën na surgir ñëw ne nañ génn, te moom luwe wuñu woon ñun. Ki ñu luwee dafa daw. Moom moo nañu dafa moom këram, moo gañee kii day dem Europe di ñëw ba tijji. Ku tijji kër jox la caabi, jox la lépp, yow li nga mën a def rek mooy gëm ko, ndax ku ne xam na problème mu location fi mu toll nii. Instant bii nag yóbbu nañ suñuy 3 mois. Le propriétaire ci boppam moom nee na que nañ génn parce que moom moom këram. Léegi nag ñun ku ñu dimbale rek lañ bëgg, parce que jugaat di wër location wala ñuy génn ci même pas un mois day metti. Dinañ dajalewaat caution, yaa ngi dégg, waxuma sax caution, mais am foo dëkk rek. Instant bii depuis Macky Sall bi mu waxee affaire wàññi bi, ñun fu ñu laajte ñu ne luwe wuñu, luwe wuñu, parce que instant bii wàññi bi moo tax. Léegi ñun fan lañ jëm? Loolu mooy suñu problème. Marie nag, Marie Gueye, dil bi yëpp moom la.
Ndiaye.
Guèye.
Marie Gueye.
Ah, man de Marie yi ma xam dafa bari.
Non, man sax dama xam am Marie Guèye.
Waaw, man xam naa ay Marie Gueye.
Am na Marie Guèye.
Wala sama xel mi mi ngi daw fu ne.
Man tamit xam naa Marie Gueye.
Nu jëkkër ji tudd Moustapha.
Moustapha Ba, waaw.
Ah déedéet, bokkut ak kii.
Waaw, bokkul ak.
Marie mi Madame Dieng la.
Ah, madame Dieng la.
Waaw, bokkut ak Marie mi ma xam man.
Yow yaa ci Marie mi.
Yenn saa yi de mën nañ def usurpation kii de dem changer tur.
Non.
Fekk ñoom la.
Déedéet, déedéet, déedéet. Marie mi du def loolu.
Marie mi du def loolu.
Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye.
Mais c'est dommage, ah, c'est vraiment dommage. Pour man nag lii fii la am li agence yi amee solo ci wàllu dëkkuwaay yi. Par exemple, souvent da ngay gis nit dëkk ci kër, dëkk ak borom kër gi, xëy na di ko fay. Ñëpp nag yamuñu. Mais pour man, pour plus de sécurité ak kóolute ak lu doy nit, pour man agence yi fii la amee solo, Mohamed, surtout boo demee ba yëkkat sa xaalis di ko joxe.
Moo wóor sax.
Ah oui.
Moo wóor sax, parce que nag njublang moom fu nit nekk mën na ko def. Am na fi agence yoo xam ne ñoo gën a jubadi.
Pire.
Mais problème bi mooy ki ngay jox sa xaalis, war ngaa xam fi nga koy fekk. Mooy fekk ko ci agence. Donte am na ñoo xam ne dañuy encaisser tey, xëy suba tëj dem seen yoon. Mais moo gën a dal xel. Beneen bi stop mooy ngay ñuy bindante. Nga xam ne yow agence bi am na numéro téléphone, wane ne par exemple am na autorisation, am na agrément pour exercer tel métier.
Am en-tête bu leer.
Loolu la, mais problème bi mooy ñun nu mu yombe rek gënal ñu. Te généralement nag lu yomb lu nekk, ngàñtee nga ci.
Dëgg la.
Da ngay gis paas, dama bëgg benn néeg Wakaam, mu ne la non, am na sax benn boy courtier, boo ñëwee mu gérer la, nga dem ci boyu courtier ba, boyu courtier ba yóbbu la ci kenn, kooku am ci kum la yóbbu, nga dem fay kooku, alors que ci agence la ñu war a jaar.
Woo Dëgg la.
Waaw, léegi moom.
Agence bi bu état bi demee ba wàññi location bi, na wax ak ñoom. Agence yi Sénégal yi ñaar rek la ñu mën: wut client ak fayee ko par weer.
Waaw.
Sénégal ngay gis dëkk ci kër, ñu jox la këyit di ne la demal wuti compteur ndox wala demal wuti compteur Woyofal.
Te ñoo la jox kër Dëgg la.
Ñoo agence yi ko war a def.
Mohamed, dama lay wax ñaari
Loolu liggéeyu agence la.
Dëgg la.
Sénégal ngay dëkk ci kër, agence jox la ko, nga am problème ca kër ga, moo am lu fa daanu wala lu fa ki, nga ñëw wax leen ko, ñoo noo xaaral wax ci bailleur bi. Lu tax ba ngay Lu tax ba ngay wuti kër bu yóbbuñ la ci bailleur bi?
Wala defaral rek, après ñu xool. Dëgg la de.
Mohamed.
Coowal location yi, Macky Sall bu ko bëggee lijjanti.
Kon jeexagul de.
Muy
Mohamed, nit ñi duñ dem ci agence. Am na ñoo xam ne duñ dem ci agence. Agence moo gën a wóor. Mais am na ñoo xam duñ fa dem parce que mënuñu faa dem.
Ay ndax yi ñuy laaj.
Xam nga lu tax? Ñëpp duñu ay salarié Sénégal. Locataires yi nekk Dakar yu bëri duñu ay salarié, ñu ngi nekk ci informel.
Lu tax rek.
Comprendre nga? Léegi yow Ndiaye, na ngay ñëw ci agence, balaa mu luy mu laaj la bulletin de salaire wala mu laaj la contrat de travail, amuloo ko, nan ngay def? Ci courtier yi ngay mujjee dem.
Waaw, mu laaj la ay 4 weeru kii.
4 mois, 4 mois location.
Waaw, dafa bëri.
Amuloo ko. Au delà de 4 mois yi sax, parce que yenn saa yi mën nga jox courtier 4 mois, mais agence kër yi ñu lay laaj, yow mii di dëkk, amuloo bulletin de salaire, amuloo contrat, soit ab jaaykat nga wala da ngay xëy di defi say journalier wala yu demee noonu. Donc doo dem ci agence.
Donc mooy pousser ñenn ñi ñuy dem ci lu yomb li. Lu yomb li nag,
Ah, mais naturellement.
Mais non.
Mohamed, mooy andi Marie ak Moustapha mi.
Merci beaucoup. Gis nga problème mu luyaas bu seer fii ci Sénégal, boo ko bëggee lijjanti, lii ma dégg ñu koy wax ay logements sociaux, ci la ñu war a gën a góorgóorlu. Gis nga bu dëkkuwaay yi ëppee nit ñi, dana yomb. Waaye fi mu ne nit ñi ëpp dëkkuwaay.
Lool sax.
Nañu réew mi ay pàkki kese la.
Wallaay, nañ tabax réew mi.
Y a trop de vide dans ce pays.
Nañ tabax réew mi.
Ñu dem xool fu ñu fa tabax réew mi, jox ci nit ñi ñu dëkk ci anam woyof.
dëkk ci. Wallaay.
Yow boo yoree sa kër dem, moo xam foo ko mën di yor, di laaj loo xamante ne ji gisoo client, mais di nga ko wàññi, mais ay dañuy wàññi 20 pour cent.
Njaay, mbaa nga gis kenn ci benn dëkk yor 100 kër, koñ bu ne am na fa kër.
Fa laa jëmoon.
Te jox fa ay Lu dëgg la.
Fa laa jëmoon nag.
Mais loolu wërsëgu Yàlla la.
Gis nga Mohamed.
Waaw, waaye ala nga woyofal woyofal ko rek, jox nit ñi ñu dëkk.
Mohamed. Mohamed, réew mi pàkk kese la, mais balaa ngay xam ni pàkk yooyu jaruñul dara, Njaay, nga demoon ci pàkk yi ñu jox la ci benn, nga war koo tabax. Njaay, suufu Sénégal yëpp jaay nañ ko. Da ngay romb fenn ni fii dëkkuwaay sax, fekk na jaay nañ ko, nga ñëw tabax, nit ñëw taxaw ne la maa ko moom, wala fekk litige dong la.
Xam nga lu ñu xamul. Yow sénégalais bi am nga droit gis fenn, nga dem laaj ndax yow mën nga faa dëkk. Bu fekkee yoon may na la nga dëkk fa, nga bindi kayit yoo xamante ne dañ la koy jox nga dëkk fa.
Gaal seen gii.
Waaw, loolu am na, mais jëfewuñ ko.
Mu ngi noonu nag.
Ñu dem feneen.
Acca.
Ki Njaay yi Cheikh Anta Diop moo ñu ko yónnee.
Thiès.
Ndaw si tamit de kenn ëpp ko coow.
Lu xew, lu mu def?
Day jaay ay aliments. Dañ ko maanaam dañ ko jël muy liggéey fenn di jaay aliments yooyu.
Aliment bétail.
Waaw.
Ok.
Ak ay poussin, yaakaar naa, waaw.
Waaw.
Ci ni mu expliqué Cheikh Anta daal, nee na benn paa ñëw na fa ñaan ko ndox, may na ko ndox. Paa bi ne da koy ñaanal, ñaanal na ko, gëlëm na, jël na alal ja nekkoon ca place bi yëpp jox na paa bi, paa bi danaa moom.
Ca ndox ma la kon.
Yàqu na de, ñaan ga ca ñaan ga.
Ca ndox, waaw.
Non, ca ñaan ga.
Ca ñaan ga la.
Waaw.
Ndaw si nag fi mu ne nii mi ngi ci guddi gu bët setagul.
Du set de, du set de, du set de.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Fi ma doon liggéeyee fi la ma nattu dal, ndax dama nekkoon di jaay. Fi ma doon jaayee noonu moomu ma ko woon nag.
Nga doon jaay?
Ay aliment ak poussin moom laa doon jaay, mais moomu ma ko woon. Léegi ma nekkee di jaay noonu, dafa am benn pa un jour, benn góor gu mag gu fa jaar doon ma ñaan ndox. Ma may ko mu naan ba pare, mu ne naa ko may lu mu paase, ma yëkkati 500 jox ko. Après kële ne ma dinaa la ñaanal, mais après bi ma ñaanalee noonu mu tàqali ko sama sago, xamatuma dara. Lu ma wax ne naa ko jox rek, ma jël li ma yoroon yëpp jox ko ko. Ci laa jël ay xaalisu jàmbur yoo xam ay commande la woon, ma jël xaalis yi jox ko ko. Bi ma jëlee xaalis yi jox ko ko, mu dem. Dem na lu yàgg, après sama xel mi soog a ñëw ni que man yëkkati naa xaalisu jàmbur yi jox ko ko moom. En fait depuis loolu nag dama nekk ci ay problèmes yu métti métti, di dund ay souffrance, ndax loolu bi ma amee noonu li ci awma soutien, ndax awma ku ma jàppale. Sama famille amuñu doole. Amoon naa borom kër, dama divorcé woon ak moom, mu bàyyi ma ak ay doom. Ci laa nekkoon di liggéey yor ci sama doom yooyu. Par la suite bi loolu amee boobu ba tey maa ngi jëm doon xool comme loolu moo nekkoon sama liggéey. Su ma
Ma baal jooy.
Am nañu compréhensif, am na ñoo xam ne daaw lañu compréhension, dañ la doon demander à ce que nga delloo leen seen xaalis. Ci noonu nag ma ne naa continuer, bu ma nit defee commande damay wut ay poussin di ko jaay, lu ma ci am pour mën a fay ñi ci des. Damay obligé di jël yeneen commande fay ñi desaat ak ñooñu. Mais loolu dafa dem ba gën a compliqué sama àdduna fi mu toll. Ma nekk ci ay coono yu métti. 2 à 3 jours ngi nii lekk ma nu ma ko dugal sama gémmiñ ngi, ndax du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Fu ma yaakaar ne bu ma fa demee ñu dimbali ma, def naa, mais dara sottiwul. Dama nekk ci ay situation yu métti. Léegi léegi rek fi ma toog nii, plus de cinq appels ñoo xam dama leen a war a jox seen xaalis ou bien ma jox leen seen commande, te aw ma dara loo xamante ni nii mën naa leen ko jox. Su suma aussi ci ku ma dimbali pour ma mën leen a rembourser seen xaalis.
Kii paa bi ñaata la jël ci yow?
Paa bi dum jël ci man, ça fait presque 3 millions, 3 millions yu manqué ay 150 millions.
Te dafa ñëw rek nuyu la, lu mu la wax yëpp nga def ko.
Lu ma wax rek ma jël ko jox, après mu daal di dem. Depuis lors gisuma paa bi, teguma ko bët.
Fan la woon, fii ci Thiès?
Waa, ici la à Thiès.
Ku la da ngay ñaan daal ku la jàppale daal.
Ku ma mën a dimbali te Yàlla tax ma mën a stable toog ak sama doom yi, ndax bala ma dugg sama kër 23 heures jot, sama doom yi pour ma toog ak ñoom am temps bi sa problème. Moo mën a dimbali te Yàlla tax mu dimbali ma mën a génn situation yi, ndax sonn naa trop.
Mohamed. Réew mi de yaakaar naa ne def lu baax. Def lu baax dinañ xëy xëy benn jour mu jóge fi de. Dam lay wax nag.
Ndax dina fi jóge, waaye kay xanaa di moytu rek ndax baax.
Xam nga luy problème bi? Mooy lii ñu ko def nii. Bu ko expliquer ku gëmul Yàlla du ko gëm. Xam nga xel da ko mënta nangu nag.
Waaw.
Man su doon sama alal la, sama xel dina ci tey. Waaye nag lu mën a nekk la, ndax lu ñu fi gis la.
Bataay kay.
Dafa am kenn ku baax ku ma mës a wax ne ma jamono ji yàqu na yàqu joo xamante ne ji bu nit ñëwee diis la soxla nga am loo ko faje te xamoo ko. Comme nga génn fii rek am ku ñëw ne la waa sa waay dama bëgg a dem fële te yoruma kii. Même boo ko dee jox la nga koy jox, jël ko nga lëmas ko ci musuwaar.
Waxoon nga ko fi.
Kay keroog leçon suy laa ko def.
Ngir ñaar.
Soir yaa ngi nii sama poche man.
Kay ngir ñaar. Boo amul musuwaar am kayit. Dina tax nit ñi leen wër du ñu xam yow loo ko jox. Muy benn.
Sutura.
Ndax loolu lañ bëgg muy sutura. Ñaar mooy dina la dimbale parce que contact du am diggante loxoom ak sa loxo.
Mooy contact direct.
Léegi nag wax ma la digganteeg loxo ak loxo, mais kii moom paa bi daa tari tufli ko. Moo tax man la bëccëgam dina yeex a set, guddeem dina yeex a set.
Ah, metti na de.
Léegi nag ñaara fi sës. Ñett sax bu dee am nañ mbokk nañ ko jugal te xam ne dañ koo jekku, ñu bañ koo bàyyi ci jaaxle gi mu nekk. Luñ mën jàppale ko ngir mu fay bor bi.
Génn ci.
Benn. Wala bokk ñi koy déglu te am yërmande te am luñ ko dimbalee, xam ne xale bu jigéen la bu jaaxle te li ko dal tegu ko boppam. Ñu jàppale ko.
Ñett bi.
Ñi moom fa mu doon liggéeyee baal ko te Yàlla tax.
Dafa bëri alal ji.
Alal ji nee na 3 millions yi 150 mille moo ci manqué.
Lan million?
Ah Ndiaye, Ndiaye nag xam nga nag Ndiaye. Kals. Kals.
Millions, waaw.
Ndiaye balaa ñuy commencé fii xalaas gi. Daf may woo fii ñu wax ma nag moom. Léegi nag fi mu nekk nii nag 3 millions yi manqué 150 mille la, Ndiaye.
Waxoo ma woon loolu sànq.
Ah, laa la wax.
Te dag maa dégtal élément bi rek.
Ah waaw. Ci élément bi xale bu jigéen wax na ko.
Boo ci mënee dara tamit nga def ko rek, soo ci mënul dara tamit ñu woo ñeneen ñu ñëw jàppale ko rek.
Ñun tamit yaakaar nañ la ci niñ la ci yaakaare woon dem ci ay xalaat ak i conseil.
Man kay ñett yi laa la wax. Na koy mbokkam fay.
Waaw.
Baa ñi ñu ko moom seet ci Yàlla baal ko.
Mbaa ñu jàppale ko.
Baa ñi koy dégg jéem koo jàppale. Loolu rek moo fi sës de.
Waaw, Yàlla baax na.
Mais aussi nag Ndiaye, nañu gën a moytuwaay Ndiaye, nañu gën a bàyyi xel. Parce que xam nga souvent ñi nekk bitim réew ñooy woo ñi nekk fii di leen wax naan leen lii dégg naa ko xalaas, lii jàll na xalaas. Lu extraordinaire laa lay wax.
Ñi nekk bitim réew.
Waaw, genre ñoom ñooy sensibiliser ñi nekk fii par rapport ak xalaas yi di jàll fii nii. Et que le contraire la waroon nekk.
Contraire, dëgg la.
Fu ñu jëm?
Dañuy génn réew mi.
Ay ca.
Dem Guinée équatoriale, Ndiaye.
Guinée.
Waaw, équatoriale. Sénégalais yi fa nekk, bon, africain en général yi fa nekk, dañoo am problème foofu ci Guinée équatoriale, ay problème këyit ba dañ leen di ramasse ñii, ñu leen di tëjëk di leen refoulé ak yooyu. Sénégalais yi nag ñoom fi mu nekk nii sonn nañ fa trop.
Ca Guinée.
Guinée équatoriale.
Waaw.
Sonn nañ fa, génnatuñu, dematuñu fenn, dañuy tëju seen kër yi 24 heures sur 24.
Dañoo amuti kayit.
Waaw, amuñu këyit, te pour am fa këyit tamit nee nañ problème la. Mun ngaa déposer këyit, du gaaw a génn, buñ la jàppee yóbbu la ci kaso bi.
Ah, léegi nag loolu mooy problème bi. Xam nga am réew la la fa dugal génneewu la fa.
Déedéet.
Léegi ci tëju googu Njaay, ci biir tëju boobu am na koo xam ne daa tëju ba dee ci biir néegam.
Surtout réewu jàmbur. Ay.
Waaw.
Ab sénégalais la.
Ab sénégalais, waaw.
Li ngay wax ni kañ la yàggul?
Rob nañ ko pare sax quoi, denc nañ ko pare parce que mi ngi dëkkoon côté fii ci Sénégal oriental bi. Ay mbokkam denc nañ ko pare, dem nañ ma ko informé.
Waaw, ñooñu soxla nañ ndimbal de.
Ñenn ñi mun ñoo génn jënd lekk.
Mais man gis naa yenn réew yi Afrique yi di rapatrier seen doom yi nekk foofu.
Waaw, rapatriement volontaire.
Ndiaye, Man loolu laa la bëggoon laaj: lu tax Sénégal du ñuy faral di jëli seen doomi réew yi nekk ci ay xat-xat ci yeneen réew yi?
ñibbi.
Xam nga nag diplomatie Dafa complexe ba généralement boo ci bokkul doo ca mën a wax.
Dinañ koy def nag.
Parce que fan yële passé déggoon naa fi Sénégal amul benn dëkk bu ñëwoon jël ay doomam yóbbu, fan yële passé benn.
Waaw, mooy ñi ñëwoon fii nii.
Waaw.
Sénégal la ko dajale yóbbu.
Sénégal ñoo leen dajale yóbbu leen.
yóbbu leen.
Mooy Niger.
Mais ñun am nañu ay moyens ñu mën a jëlee suñu ay doomi réew yi nekk ci ay jafe-jafe.
Mooy li ma la wax rek, xam nga mbirum diplomatie dafa am lu muy permettre, lu mu dul permettre. lu ñuy séq ak yeneen réew yi ak lu ñu dul séq.
Dafa am yoon.
Par exemple tey mën nga jëlee fii détenu, yóbbu ko beneen réew, tëj ko fa. Am na réew yoo xamante ne ji mënoo fa jëlee détenu indi Sénégal, mënoo fi jëlee détenu yóbbu foofa.
Loolu mënut a
Ma diplomatie la.
Dëgg la.
Mais li ci am solo rek mooy jom baax na, jom. Maanaam damay rayante dem fii liggéey. Surtout loolu daa baax na. Waaye nag nay tege ci yoon rek. Réew moo dem tàggatémbe fa, xamal ne nanga fa duggee baaxul. Ndax buñ fa duggoon ay këyit yu leer, buñ gisul luñ xam danañ mën a ñibbisi.
Dëgg la.
Mais comme li am am na, liñ mën rek mooy ñaanal leen. Kilifa yi dimbale leen ñu ñibbisi.
Surtout.
Waaye nag Guinée équatoriale day réew moo xamante ne ci réew la ci réew yi Afrique yi nag.
Waaw, loolu laa bëggoon wax sax.
Seen mbiri bopp lañ yor.
Yombewul noonu.
Déet, Yaya Jammeh ba mu dawee Gambie fu mu dem?
Dëgg la de.
Est-ce que daa tax ñu mënal ko dara? C'est-à-dire réew la moo xam ne nag réew mu jora moytu la de.
Waaw, dafa xaw a spécial.
Dafa am lu ñu yëg, dafa mel ni comme Qatar rek.
Dafa voilà.
Daa am nu ñu toogee moo tax. Mais nag Ndiaye, xam nga Sénégal la moo tax souvent bu ñu génnee dem ci yenn dëkk yi ba ci Gambie gi wala dëkk yi ñu frontalier nii, ñu problème kii du leen poser problème. Dañuy gis Sénégal fii nu ñuy doxalee ñun. Xëy na boo génnee da ngay jàpp ni comme ni Sénégal mel noonu la yeneen dëkk yi mel, alors que mën na bañ a nekk le cas. Sénégal fii mën nga fee dugg sans problème et tout.
Mais ñoom ñi nekk ci situation yi am na ñu ci wax.
Waaw.
Ñu déglu leen.
Déglu.
Le problème en est que Afrique centrale, réalité yi fi nekk, ñun sénégalais ñu ngi fi colonie bu takku, liggéey rek moo ñu fi indi woon. Problème këyit posé wu na fu mu nekk nii, tàmbali nañ contrôle boo xam ne presque bientôt 2 mois sénégalais yaa ngi tëju, sénégalais yi sonn nañ. Xam nga nga nekk fii, nga nekk ak sa njaboot, y a trop de choses, doo génn, amul sécurité, nañ lay jàpp di la xokkatal, rien que ñu jàpp la mën nga fa dee. La preuve, am na keroog ku siburu dañ ko boole ak ay militaire dam faju ñëwaat ñu tëjaat. Léegi nag ñun lu ñu bëgg mooy sonn nañ ci tëju bi, sonn nañ ci menaces yi. Nguuru Sénégal na gestu ay doomam, mu yónnee avion. Nit ñaa ngi fi takku takku takku. Am na ñoo xam ne seen société liggéeyul ñu depuis 4, 5 mois, amuñu salaire, ñu ngi fi ak seen njaboot. Juste avion rek ñu ñibbi, ñu rapatrier leen. Ñi nga xam ne nag seen yëf mu ngi dox, ils ont les moyens, ils n'ont qu'à rester. Mais fu mu nekk nii, boo jëlee xaaj bi, la majorité, lu ci ëpp daal, lu ci takku, lim bu takku daal, génn fii rek la ñu bëgg. Voilà, dëkk bi doo comprendre daal, jaxasoo na te sénégalais xamul lii. Contrôle bi contrôle kayit la pour na nit ñi defar Këyit am na ñoo xam ne déposé nañ des années, maanaam daal seen administration, xam nga doo nekk ci dëkk jàmbur di diingat seen liggéey. Yor xaalis taxul nga am këyit, déposé taxul nga am këyit. Yëf yi gaaw na, yéex na. Ñi amul këyit daal ñoo ëpp, parce que soo liggéey, soo demee ba liggéeyatoo, loo lan ngay defaree këyit? Maanaam njàkkare ak coono la ñu boole. Voilà, parce que am na ñoo xam ne dañu nekkoon ci ay société, ay weer ngi ni fay ñu leen. Ku ñu fayul nag, nan ngay defaree këyit? Yoon bi gën a gàtt daal, wàllu la ñu bëgg a sénégalais mën a yónnee avion. Ñi nga xam ne bëgg nañ ñibbi, ñu yéeg dem ñibbi. Ñi nga xam ne mën nañ toog nag, des toog. En fait, stade dafa gën a yaatu seen yeneen cellules yi. Dañoo utiliser souterrain bi daf ko comme genre cellule. Foofu la ñu dajale nit ñi. Voilà, benn kii la, souterrain, foofu lañ dajale nit ñi. Kooku ki gaañu aussi sénégalais la, menuisier la doon exercer fii. Voilà, moom daal ay mbokkam bi ñu remarqué que depuis quelques jours wuyuwul, ñu alerté ñu. Sénégalais itam bi ñu dajee néegam, fa lañ ko fekk en fait. Kon ce qui veut dire que liñ koy woo yëpp gaañu na bu yàgg.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Te xare ko àjjana.
Amiin.
Man de sama philosophie mooy toog fi tekkee fi mën naa ne de.
Moo gën di dem ci réewum
Toog ci réew mii. Sénégal, c'est un pays boo xam ne am na avenir. Ah, man loolu laa gëm de.
Xam nga lu ci doy waar mooy nit ñi yegg nañ ci niveau de découragement boo xam ne boo toogee di wax naan mën ngeen a toog tekki, xam nga lu ñu la ciy tegal. Daa am ci lu mu jàpp moo tax mu koy wax.
Wala am ci lu mu góor, waaw.
Ay fii koo gis moom ci lu mu jàpp, xëyul jàpp ci.
Wallaahi.
Rares sont ñi nga xam ne dañoo judduwaale jàpp ci dara.
Dëgg la de.
Ñun néew lañ ñoo xam ne dañoo juddu jàpp ci dara. Bu dul loolu, ku ci nekk la nga jàpp yaa ko lijjanti sa bopp.
Te ñi ci bëri- Wallaay dëgg la Wallaay dëgg la.
de.
Ku ci nekk la nga jàpp yaa ko lijjanti sa bopp.
Dëgg la.